Film day doon réalité bi sénégalais yi di dund.
Voilà.
Léegi comme suñ takk ndeer la, ñun nag réew mi nangu nañ lu ñaaw am fi, waaye bëgguñu ku ko wone, bëgguñu ku ko wax. Léegi nag booy dox ba àgg ci, xam nga fi mu ne bu ma lay làmb nii man nga bañ a wax dara, mais bu fi picc nekkoon wala taab, su ma ci tegee sama loxo rek nga tëb.
Sentir.
Léegi dafa am foo xam ne boo ko laalee ci ab société rek, société bépp dañuy tëb daw nag songu si la. Léegi loolu nag ñiy bind scénario yi ak producteurs yi xam nañ ko. Moo tax léeg-léeg ñu coos ko Ba nit ñi yëg ko, ñu bàyyi, daal di continuer jàllale benn message.
C'est ça. Et puis c'est bien, c'est bien aussi parce que tamit des fois il faut que polémique di am et puis kii di des fois di nga seetaan, man booy fàttali booy seetaan yenn série américaines yi par exemple.
Mais seetaan ko, des fois.
Xoola par exemple ngay seetaan série américaine boo xam ne kii bi da lay kii quoi, day travailler loo sa mind, c'est-à-dire yow début film bi yaa ngi laajte mi kii fan la bëgg a dem, après ci milieu bi, mais fin bi nga naan mais kon man dañ am nañ ma quoi. En fait finalement ça si bu ñu la ko wonoon dès le début du film, maanaam doo soxla sax seetaan li ci des.
Dëgg la, dëgg la.
Mais intrigue bi lay pousser ngay seetaan, parce que c'est ça aussi.
Dëgg la, dëgg la.
Moom kii bi di la pousser ngay xool xool ba fin ba nga ne laay laay Gars yi ñoo graaw, naka la ñu science, mais c'est ça aussi.
Dëgg la.
Sinon seen xel lu mu leen di jëriñ ak li ñuy liggéey lu mu leen di
Waaw, xam nga série yi ak téléfilm yi dafa am normalement sax télé, am na téléfilm yoo xam ni, série yoo xam ni wala téléfilm en tout cas 26 minutes la war a durer quoi. Selon professionnellement 26 minutes.
Moom lay durer sax,
Am na ci yoo xam ni nag parfois dafay comme li nga wax ni, parce que dafa am rôle éducatif, mais tamit am rôle boo xam ni loolu rôle alerte la. Alors léegi nag bu fekkente ni da nga comme li Mbacke wax léegi, société bi dafa am lu muy bañ noonu, mais parfois il faut ñu risque di ko laal.
Merci.
Il faut ñu risque di ko laal.
C'est ça.
Même bu fekkente ni comme li Mbacke wax, boo laalee taab gi ñëpp jóg, mais nañ ko laal. Ndax ci jóg googu ñuy jóg ci la dëgg di feeñ.
Ci la débat di amee.
Waaw, xam nga yooyu dafa am. Xam nga tey am na beneen série boo xam ne ñun defoon nañ ko bu tudd Vautour. Vautour.
Vautour, waaw.
Vautour mooy tan. Dañ ci doon dem ci maanaam delluwaat démb, wone buur yi niñ doon dundee, dammeeli Kajoor yi, niñ meloon. Xam nga tey fi mu ne yow mii rek bu ñu waxee nga ne Lat Joor mooy sama maam. Am na koo xam ne day wax ne man Demba Waar mooy sama maam, am ku ne man surtout Alburi laa. Waaye ñooñu ci jom lañ leen xamoon ak ngor. Léegi nit nan lay waxee ne surtout Alburi laa ba noppi mën a jaay ngoram? Nan lay waxee ne surtout Alburi laa ba pare mën a doon ab trafiquant, wala mu mën a jaay réewam, wala mu mën a jaay nangamam? Léegi ñu wone démb, wone tey, méngale ñaar yi, da ngay gis ne loolu dafa nekk message yu am solo.
C'est ça.
Am na beneen boo xam ne mi ngi tudd Fake Life, nga xamante ne mooy tey boobu mi ngi daw nii actuellement, ñun ñoo ko defar. Mooy xale yi ci TikTok bi. Xam nga fi mu ne nit a ngi takk jabar ci TikTok bi, wala boog ci leneen bi nu mu tudd, Snap bi, Snap.
Snapchat.
Waaw, Snapchat bi. Xam nga foofu da nga koy dugal mu décoré ko, ndaw si day rafet, buñ la ree sa ba ñuy kontaan. Ndekete sëñ bi boo maanaam ñaari dund la ñuy mane, ñaari vie la ñuy mane ci internet bi. Dafa am vie wu internet ak vie wu nit ki naturel. Man mi sax voilà.
Léegi nag nit yi nag À eux aussi de comprendre ça.
Voilà, léegi nag loolu itam ñu ngi koy jéem a def pour di ko jéem a wane.
Parce que acteur dafa am koo xam ne dafay jouer rôle.
Waaw.
Ak vie réelle boo xam ne bokkul ak peut-être rôle bi muy kii.
Mi ngoog mi ngoog Moo tax nag léeg-léeg itam léeg-léeg itam ñuy wane loolu, wane xale bi ni mu nekkee ci kër gi di dund ak ndeyam, wala baay boo xam ne mi ngi ci kër gi toog ci salle bi di jox doom yi ay leçon morale, dugg ci biir néeg bi connecté ci internet bi di seetaanaat beneen xale ca TikTok ba, wala muy wax ak keneen boo xamante ne live la.
Confusion day faral di am.
Yooyu mi ngi ci penc mi bari lool aussi.
Man daal ak lu ci mënte am. Xam nga man maa ngi naan man te très honnêtement yi ngay tudd nii yëpp xaw ma ci benn. Mais je vois que ça cartonne.
Waaw, moo tax moo tax
Bu ma demee kër gu mag, man suma ay neveu ak suma ay nièce, suma ay sœurs, elles adorent ça, elles en discutent entre elles. Et man li ma ci gën a neex mooy avant il y avait les séries brésiliennes ou françaises ou américaines ou que sais-je.
Dëgg la. Ñoom Marimar ak ñoom Rubi.
Merci. Il y avait ça et nos sœurs, nos mamans en débattaient. Culturellement, on n'est pas très loin de l'Amérique latine, mais ce n'est pas vraiment nous, c'était pas vraiment nous. La preuve, doon na am différence yu bëri yoo xam ne daan nañ ko remarquer.
Xaw nañ nuro Comme li nga wax ni xaw nañ nuro waaye bokkuñu.
Bokkuñu.
Kenn ku nekk ak li nga am. Mais yàlla na Yàlla dogal tamit téléfilm yooyu mu am jeexital ci société bi.
C'est ça.
Parce que di jouer ay téléfilm yoo xam ne boo paree gars yi delluwaat fa nekkoon itam yàq temps la.
Bien sûr.
Waroon nañoo dem ñooñu koy def nag, waroon nañoo am lu leen di war a mën a may comme ANSD ni ñuy def. Est-ce que li ñuy def am na impact, waaw wala déet? Xaw ma nag yan waaw Waaw, nattuwaay.
Nattuwaay quoi.
Xaw ma yan moyen lañ koy jaar nag, xaw ma dañuy def sondage, xaw ma. Mais war nañoo xam ba xam est-ce que ñoom li ñuy jaay askan wi, askan wi épousé nañ ko wala dañ koy déglu rek dem seen yoon.
En tout cas, ça marche.
Waaw. Non.
Loolu c'est clair.
Non, xam nga ça marche bi mooy ñu koy seetaan bari nañ.
Waaw.
Mais lan la jur?
Ok, loolu c'est autre chose. Peut-être que producteurs yi ñu ngi lay déglu et dinañ am peut-être liggéey job bu ñu def foofee. Mais li am solo mooy li ma doon wax avant, série yeneen la ñu daan jël di ko commenter, léegi série bien de chez nous la ñuy jël di ko commenter. J'en ai vu benn ci, je vais leur faire la pub gratuitement, Canal Plus, parce que ñoom tamit dañoo investir ci série yi. Gis naa ci benn boo xam ne Alima Gadji qui est excellente.
Publicité nañ ko lu yàgg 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 ci Bouquet Canal.
Maîtresse D'un homme marié.
Ki defoon Maîtresse d'un homme marié. Voilà. Publicité nañ ko lu yàgg yàgg yàgg, parce que elle aussi, elle a marqué le petit écran.
Dëgg la.
Et aujourd'hui, on la voit sur des écrans sur le plan international. Cela veut dire que c'est une très bonne actrice et qu'elle joue très bien ses rôles. Et loolu tax ñu koy solliciter sur l'international. Donc ku ci def job bu nice rek, international bi ñu gis la, ñu affiché la. Qui sait, demain, pourquoi ne pas retrouver Halima Gadji dans un film avec Oumar Sy? Qui sait? Tout est possible. Donc ñu ngi leen di en tout cas féliciter par rapport à toutes ces belles productions qu'ils sont en train de faire et on vous encourage bien entendu, parce que xel du doy, n'est-ce pas? Jaajëfati kon Sud Quotidien ak jàng bu am solo bi mu def tey ci série sénégalaise yi. Di ngeen ko jàng ci biir Sud Quotidien bu tey. Sud Quotidien nag tey dafa yaatu lool, ndax pèlerinage itam au lieu saint de la chrétienté ñu ngi coy waxtaanee, 350 pèlerins catholiques sénégalais sur les pas de Jésus-Christ. Donc ñu ngi jëm Rome. Ah, loolu xam naa dinañ am occasion dellu si ci, mais ñu ngi ñaanal bu baax a baax suñu mbokki catholiques yi ci seen pèlerinage ba bi nga xam ne ñu ngi ca di ca dem foofee ca Rome en Italie. 11h34, ndekki li, émission nandite yi, direct live, live and direct ci YouTube beeg Facebook bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Laata maa ñëw ci sujet du jour, suba ci waxtu wi, honorable député Pape Djibril Fall la ñu dalal. Entretien exclusif lay doon boo xam ne dana ko sekk groupe Sud Communication, maanaam du yem rek ci rajo bi. Sud Quotidien dana yebal ay ndawam ñu ñëw teewee émission boobee nga xam ne daañ leen ko yaatalal ba mu mat une heure. Loolee affaire à suivre la également. Dinañ réorganiser mbir yi ba nga xam ne da ngeen ci mën a kii bu baax a baax, puisque sortie médiatique gannaaw conférence de presse bi honorable député Pape Djibril defoon bi mooy doon sans doute sa première émission média boo xam ne am na lu bëri loo xam ne war na koo wax, moom mi war a dem assemblée ci bannière ñi ko gunge. Kon duba suba ci waxtu wi ngeen jàpp ko, honorable député Pape Djibril Fall mooy doon sunu gan maak Maodo Faye, ñu ànd ci Sud FM waaye itam Sud Quotidien ak it Sénégo mi nga xam ne moo ñuy topp saa su ne ci vidéo yi. Waa Sénégo, partenaire média ci loolee, ñu leen ciy sant di leen ci gërëm. Sànq maa ngay wax ne oustaz Maodo Faye nag, coow li nag, Mbacke, yaa ngi suivre réseaux sociaux yi. Puisque sànq yaa ngi wax série yi nga xam ne yow soobu nga ci bu baax, xam nga ci lu bëri. Xam naa ne jommul ne événement yi mujjee xew yëpp dina leen gën a inspiré par rapport ak seen i production yi war a ñëw. Puisque gis nañ fan yi passé, jékki-jékki rek gis ci internet bi benn femme jël këram di ko toj. Def naa peel la jël di toj. Ñu ne lu muy toj, ñu ne dañ ko takkal ñaareel. Mu mer ci léegi, mu ne puisque dañ ko takkal ñaareel, mu rajaxe lépp benn yoon. Ci ëllëg sa ñu gis benn paa moom itam di toj. Ah, moom jaasale yéen. Paa bi lu muy toj, mu ne moom comme xaw ma dafa fas, dañu fasante moom jabaram xaw ma, mais léegi du ko bàyyil dara, bugg ko bàyyil benn bagage. Léegi kon comme moom moo ko jëndoon, léegi day toj yëpp. Voilà, non seulement ay événement yu doy waar la, mais en plus dañ koy def ci kanamu ñëpp sans gàcce, maanaam rusukaay bi ñu daan am sax gisatuñ ko. Naka la ñu mën a expliquer loolu?
Wallaay, lu doy waar la. Xam nga wàllu sëy ci boppam bi nga ko waxee léegi ne ñi ngi bëgg a waxtaane lu bari problème. Ku ko dégg da lay jaaxal, wala boog lu compliqué la ñu waxoon. Parce que itam sëy dëgg-dëgg compliqué na, waaye moo waroon a jeexal ay complication ci nit. Maanaam nit daa waroon nekk ci yu compliqué. Ñun koo gis ne ko xanaa amoo soxna moo tax nga ne ci jafe-jafe yi. Jigéen ne ci yu compliqué, koo gis ne ko xanaa amoo boroom kër moo tax nga ne ci yu jafe-jafe yi. Waaye léegi day mel ne toog nekk yow dong doon jigéen moo ëpp tranquillité ci yow nga dem dugg ci sëy. Toog doon célibataire bañ a takk soxna léeg-léeg moo ëpp loolu. Bi nga takkee ba yor kenn, léeg-léeg yam ci kenn ki mu baax, nga ne naa yokkaat keneen, wala kenn ki compliqué nga ne naa yokkaat keneen, complication yi mën naa gën a yokkuwaat. Mooy li nga wax nii, gis nga Nicolas, loolu geste bu feeñ la. Mooy geste bii nii bu xew la, bu bees kon, boo xam ne moom dafa jéggi dayoo, di toj ay verre kër, di toj ay vitre, mel na dof maanaam.
Man de, nga baal ma, au départ dama foog ne challenge la.
Waaw, non.
Xam nga des fois nga jékki-jékki rek gis ci internet bi ñu créé benn challenge bu bees. Man nag bi ma gisee loolu, ma ne xam naa dafa am challenge bu bees.
Dëgg la. Xam nga jigéen ñi daf ci bari ñoo xam ne dañu am.
Kii di ma ree.
Yow challenge toj weer mooy lan?
Wala kii di ma ree.
Moo
Pour man, non, sérieux, pour man challenge la.
Mais léegi Challenge toj vitre kër gi toj.
parce que c'était sûr. Non, c'était tellement xaw ma naka lañ ko surréaliste que je me suis dit bon, ça doit être un challenge lancé sur les réseaux sociaux. Moi, j'ai rien pigé.
Ah waaw, mais léegi mooy li ma la wax, xam nga Ku ko gis mu jaaxal la. Parce que itam jàpp naa ne takkal nit ki wujju daanut àgg bala boog takk beneen soxna, parce que sax damay faral di wax ne buñ ne jigéen ki dañ koo takkal wujju mooy dañ laa takkal pour nga defante, mais sa jëkkër moo bëgg a takk beneen soxna, dem takk beneen soxna. Bu dee ñi am personnalité, jigéen ñi am personnalité dëgg-dëgg, lu mu leen metti metti danañ ko manifester neneen nu dul noonu. Waaye daan nga dégg ñu ne jam na jëkkër ji, am na fi ko fi sotti jëkkër ji ndox mu tàng, loolu daan nañ ko dégg booba, loola loolu moo xewoon. Am na ñuy dem ci sëriñ ne ko takkal ma ko xala, bu demee ci moom bu mu fa man dara, bu man bu ñëwee ci man na man dara. Am na ñuy dem ne dëddaleel ma leen. Am koo xamante ne day jàpp ne bu tasee def na jëkkër ji lu ko metti. Am jigéen ñoo xam ne dañuy tere seen jëkkër seen bopp. Kii nag moom dafa jàpp ne toj weer yeeg yàq kër geeg yooyu noonu lay manifesté woo naqaram. Mu manifesté ko noonu. Léegi ñaari njàngat moo ci am. Kenn ki day jàpp ne kii moom dafa faible ba mu ëpp, ba mu ëpp, ba mu ëpp, moo tax mu mën a def yëf yu doyee di yii. Am koo xam ne day jàpp ne peut-être maanaam takk gi moo ko metti mettit woo xam ne àgg na foofu, mais jàpp ma ne war naa mën a àgg foofu ci ñoom ñaar ñëpp. Jigéen boo demee ba wàcc ko, ngeen am jafe-jafe, mu jël bagage di dem. Bu dee góor gu am fulla dëgg, ni mu ko suure ba muy dem noonu lay suure bagage yi mu yóbbu, ba du joraat jaase yooyu ñëw di yàq ay photo yi naan maa ko jëndoon dama koy toj. Góor it buy sëy jigéen ba mu yàgg mu dem takki beneen soxna, jigéen ji moom ñaaree mën a am: mu toog soxna sa ñëw, ñoom ñaar bokk wujjee, wala mënta wujje mu jëli bagage am dem, wala mu xool leneen, waaye du fa nekk di toji weer ñu lay filmer, ngay waaxu di jaagar jaag. Léegi yow boo tojee weer yi day tax sëy bi tas ba pare. Te léeg-léeg nit def ko ci mer, muy toj ay weer wala mu wax wax joo xamante ne nii après retrouvaille dana amaat, wax yooyu def ay léget des fa doon loo xam ne tuuma lay doon ba àddunay tukki.
Jërëjëf, merci beaucoup Serigne Mbacké Sylla. Yaa ngi wax waxu film bi sax, bala ma jox Oustaz Maodo. Film bi sax donte des fois baax na parce que dina moon wane preuve bi et tout ça, nit yi mën a xam, mais des fois aussi du ñu fàtte nit yi dañu nekk ci, dinañ nekk ci yenn situation yoo xam ne dañuy gën a soxla ñu dimbali leen, maanaam help, ñu dimbali leen ci jamono jooje, plutôt que ngay yow ngay profité ci détresse boobee mu dëkkee boobee jamono, ngay profité pour am ci dara. Kon nañ ci gën a bàyyi xel, def naa loolu am na solo, Oustaz.
Waaw, c'est vrai. Xam nga Sénégal dafa am loo xam ne li yéen a ngi koy wax léegi bi ngeen di tàmbali, mooy dafa am cosaan, am aada, am lu mu doxee, am diine. Am diine yu fi nekk yoo xam ne yi chrétien yaa ngi fi, musulman yaa ngi fi, ñeneen ñi ñu ngi fi. L'islam d'abord, bu fekkoonte ni dañuy wax rek li nga xam ne globalement ñëpp daañu ci mën a gis seen bopp, mooy waxul kenn na ko fase naa la tey génnal kër gi, déedéet. L'islam moom jàngalewul loolu. Sariya islama bëggul nga ni tey daal may naa la sa baat tey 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 doo fi fanaan. Moom l'islam nee na déedéet, ci bàyyi ko ci kër ga. Malheureusement loolu defuñu ko. Beneen bi ci tegu tam, bu ñu wàccaatee ci li nga xamee ne moom mooy ni réew mi di doxee, dafa am ñaari régime yi fi nekk. Dafa am lu ñu tuddee polygamie, am lu ñu tuddee monogamie. Léegi bu ki nga xam ne moom bi ñu koy takk xam na ne ki koy takk ab jullit la te signé wul woon monogamie, waroon naa bàyyi xel ne polygamie mën naa ñëw, parce que nag am na loo xam ne fokk nga sóoraale ko, te sa jëkkër it néewu la ci yow laa yem. Cela n'a rien à voir ak ki nga xam ne moom ba mu demee ca tribunal ba dafa ne man ci benn jabar laa yem. Kooku moom amatul sañ-sañu jéggi benn régime boobu dem ci polygamie. Waaye ki nga xam ne da ngeen dem ca jàkka ja, mu ñu takk ko, mu nga dem maire, ngeen am ay kayit, mu ne la man kat doomi jullit laa te mën naa am, même bu la ko waxul it nga xam ne moom daal signé wul monogamie. Kon lenn lu ne mën naa ñëw ci kër gi. Loolu ñu war ko bàyyi xel ba nga xam ne tey nit ki war naa am yar bu toll ne buñ ko betteeg polygamie, mu xam ne ah, moom moo demoon ci régime jullit, ah, loolu amul problème ndax moom it jullit la. Waaye nag li beneen bi ci tegu tamit mooy ñi doon toj tamit gëw ma ne ñoo filmer seen bopp, waaye dañ leen a filmer.
C'est ça.
Voilà, dañ leen a filmer, waaye ñoom filmé wul seen bopp.
Waaye dañuy jëf-jëf ju rëy, nit ñi filmer leen.
Waaw, ñu def jëf ju rëy.
Lu garaaw kay. Sénégal accident yi dañ koy filmer léegi.
Waaw, da ngay gis sax ko faatu ñu koy filmer moom ko. Yàlla nañu yàlla musal. Léegi nag ban ko filmer ba noppi dugal ko, am na ci ñetti ay njàngat yu baree bare yu ci am. Bu njëkk bi mooy loolu ñooñu ñuy seetaan, loolu dafa feeñ waaye yàgg na fi. Moyens yii moo bari, waaye yàgg na ci àddina de.
Ah, kon du lu bees.
La fu mu beesee lii kay da ko wane ñu gis ko. Waaye dama ne la nit fere nit ci boppam fase nañ ko mu tuur añ ba. Waaw, ba xam nga la ma waroon a togg ñëpp añe ko.
Waaw.
Mu renversé cin li.
Ne kër gi kenn du fi añ.
Ne kenn du fi añe, wala mu taal sàkket ya, wala mu
Mais ko fase nga wax de, mais takkal wujju.
Dafa naan
Takkal wujj laa bëgg a wax.
Ah waaw kay.
Même takkal wujju sax.
Waaw, foofu la damaa jum.
Nga ne nañ ko takkal wujju mu tuur.
Mu tuur añ ba.
Ku ne uti foo añee.
Waaw, d'accord, mais xam nga loolu la mu ciy jublu mooy déedéet, xam nga lu mu ciy jublu.
Moom mooy li am automatiquement. Bu këppee añ bi moom ku ne da nga añ.
Non, xam nga, non, xoolal, xam nga wuti añ googu ngeen di wuti añ, looloo ko ci neex. Moom mooy kenn du fi añ rek.
Daa jàpp ne na def nit ñi lu leen metti parce que li ñu ko def da koo metti.
Da koo metti, waaw. Wala tey jii moo tax ma ne la réseaux sociaux yi dañuy wone loo xam ne lii Ñi juddu bërki démb ñoom jàpp nañ ne lii ñi ngi ne guléet.
Waaw.
Alors que yàgg na ci àddina.
Alors que yàgg en fait, d'accord, en fait yu bëri dafay exister lu yàgg.
Kaay ma wax la benn affaire.
Mais réseaux sociaux yi seen doole moo koy.
Moo koy firi rek, mais amoon na fi.
Moo koy génnee, mais yooyu am maanaam takk wujju moom def na fi lu ne.
Def na fi lu ne. Kaay ma wax la bu gën a réel.
Takk beneen soxna def na fi lu ne.
Waaw Def na fi leneen. Kaay ma wax la bu gën a garaaw, benn paa moom ma ko nettali. Nee na ma bàyyi diw daa bay toolu gerteem bu rafet, yaakaar ne ren moom bu bayee ba pare. Wuu li mu am ci xaalis ak gerte, far mu takk jabar. Xam nga lu jabar ja def? Daa fay ay nit ñu déqi tool ba.
Te tool bi ñorut. Mais ñoom it déqi toolu jàmbur bu ñu moo lay wax ne def na fi, xam nga kooku nag déqi tool ak toji weer ñoo yem rek.
Barke Rasulaay, daa fay ay nit.
Bëñ du ree jàmm.
Bañ du ree jàmm. Xoola Waaw, Waaw bay bay gerte gi mu ci def nag ay
Non, mais tool bi quand même. ak temps bi ngay jël yëpp pour kii. Xam nga loolu tamit. Waaw.
Dafa am ñoo xam ne buñ meree luñ yaakaar ne Voilà.
mu dem te kooku même bu ko déqiwul woon, bu tool bi ñoroon mu taal ko.
Dëgg la.
Maanaam loolu yàgg na ci àddina. Léegi nag bon, léegi nan la ñuy def ba xam est-ce que léegi nag buñ dañuy delluwaat nag ca cosaan la nag, xool ba xam ndax léegi ki ñuy maye mooy kan, est-ce que yar bi nangam ak nangam, est-ce que.
Daa am ci yoo xam ne daal boo leen takkee da ngay xam sa bopp.
Waaw.
Ndax koo xam ne bokk laa keneen moom mu rey laa ko gënal.
Waaye tamit Mais gis nga- Gis nga am na tamit loo xam ne lii góor a ko war a xam.
Nga xam ne mën na laa rey, rey boppam, ngeen ànd dem.
Gis nga koo àndal 3 weer war ngaa xam ba xam kii boo ko takkalee jabar ji ujji nu muy mel. Maanaam ki ngay àndal bala nga koo takkal wujji war ngaa xam jikkoom.
Léegi boo xamee jikkoom te bëgg a takk nag?
Waaw, foofu la coow li rek bu keroogee nag. Léegi Déedéet.
Wala da ngay nëbbutu ñëw ma may la kenn.
Déedéet, déedéet. Xam nga damaa mas a déglu fii Oustaz Alioune Sall mu nett lu am solo. Benn waay boo xam ne bii xam naa daa mel ne Mbàkke si la ragal jabar jee, ragal jabar ji ba far nag ca ngoon nga ñu may ko jabar.
Billaahi.
Xam nga lu mu def? Ah, première femme bi daa toog di ko xaar ba mu ñëw rek, moom bëluwu ci coow. Mu ñëw ne ko dégg naa takk nga jabar. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jëlal téléphone bi. Mu jël, mu ne ko wooteel. Mu ne ko tasal. Mu ne ko tas na.
Waa ji woote daal di wàcc ñëw.
Waaw, maa takkoon fi. C'est-à-dire que dafa am ñoo xam ni seen ragal seen soxna.
Ah, kooku nag moom balaa takk la waroon la waroon a
Yàlla lañ ko jàppe ndax ragal buñ ko ragal kooku moom waru woon a dugg ci ñaareel. Ndax moom comme ñemewul soxna waru woon ci woon a dugg. Waaye nag gis nga jigéen boo bëggee mu respecté la, da nga koy yemale am ak ñàkk.
D'accord.
Waaw, combat bi bu seeree. Laa ilaaha illallaah, lu ko la xam.
Li nga wax ni garaaw naa.
Waaw.
Lan mooy yamal amal? Yéen ñaar yéen a bokk di sëy, moom itam bu la yemalee am la ak ñàkk.
Mais bu fekkente ne jaral la ko loolu lépp kay dina la ko jaral.
Waaw, léegi non, Li gën mooy ngeen fexee bañ a àgg foofu.
day toll, non, day toll foo xam ne fii da la koy jaral. Non, ni ay nit lañ, ay doomu aadama
Waaw, lan mooy yemale am ak ñàkk? Àdduna moom lépp lu mën di doon as gor yemale am ko ak ñàkk.
Non, defal non, da yow da ngaa xamagul fu may da ngaa xamagul fu may waxee. Bëgg maa bëgg maa
Waaw, kon waxee fa mu leer, mais jigéen boo bëggee xam nga baat boobu nga jëfandikoo.
Non, mais non, xam nga jigéen boobu man je respecte bien les femmes.
Voilà. Waaw, kon nag préciser ko mu gën a leer.
Non, dama non, je respecte très bien les femmes, mais dama la nit ki da nga toll ak moom foo xam ni fii da ngay yemale am ak ñàkk.
waaw. Mais loolu da nga faa tollut ni Maodo nit dina toll foofu ci soxnaam, yaa ko naan am ak ñàkk, waaye moom fa mu toll moo ko xam.
Non, non, Mais bu fekk bu fekkente ne soxna, non, bu fekkente ne nag dafa nekk disproportionné.
Waaye yow
Waaw, defal nag da ngay déglu.
Maa ngi déglu.
Ak sa mbaxana mu Da ngay déglu sa mbaxana mu ñaaw mi, xam nga.
dañuy waxtaan. Yow yaa ko wax, maa ngi fiy toj.
Fooy toje?
Je peux.
Xanaa njaarim ngay toj.
Waaw, jëlal.
Waaw, mais maagale.
Ok.
Li ko laa may ma kii moom du déglu.
Allez.
Damaa bëgg a wax ne nit ki boo xamee ne sa borom kër daf laa bëgg, war nga koo delloo bor bi ba bëggee ko noonu.
Oui.
Dëgg la.
Foofu laay waxee, bu fekkente ne nag moom rek la bëgg te yow lu la neex def, da ngay dem foo xam ne fii da ngay fi.
Ah, lu la neex, waaye moom it bu la waxee daf laa bëgg, nga delloo ko bor bi ba.
Waaw, loolu ku ci werante.
mu xëy suba Mu xëy suba ab tàkkusaan ñëw ne la takk naa keneen.
Waaw.
Léegi kay.
Waaw, léegi bu fekkee mun leen a muñ.
Xam nga nag nee naa je peux, nga ne ma may ma.
Waaw.
Ma may la, yow itam may naa la. May leen ma tamit.
Non, sëpp laa xamul Damaa xam sëpp lu muy teg.
Waaw, boo xamul.
Boo ne ma may ma kay ma may la, mais sëpp mooy lan?
Waaye waxuñu la sëpp.
Sëpp moom sëpp mburu laa.
Waxuñu la je peux lañ la wax. Waxuñu la sëpp.
Waaw, kon léegi Kon léegi jëlal. Waaw, sëpp.
Très bien, merci. Exactement.
Mbàkke nag yow yaa yay def ay série. Gis ñu ne sëy na 30 at, xaw naa dee.
Muñ na.
30 ans de mariage. Ku ko def boo ko waxee boo ko wul xaw ngaa dee. Maanaam ku bañ a am problème bul takk jabar.
Ok.
Jàmm nee na ñooy.
Ànd ci boppam moo ànd jafe-jafe ñu ànd dañu muñalante.
ànd maanaam couple moo naqari. Il faut boo ngeen nekkee rek cohabitation dafa jafe.
Gis nga lu tax divorce yi bari léegi? Mooy jafe-jafe yi ñuy wax. Da ngay gis koo xam ne benn problème lay am, jàpp ne moom tas moo koy régler. Sëy problème yu bëri def ci daan am, mais problème bu am dañuy jàpp ne dañ koy régler, mais divorce du ko régler. Divorce moom dañ ko ciy génnee. Nga xam ne toog waxtaan dana am léeg-léeg sax, kenn ku nekk jàpp njàmburam, après ñu toogaat waxtaan, retrouver wu waat. Waaye léegi problème yooyu da ngay gis, man ma gis fi ñu sëy 5 ans di ko tiitaroo naan c'est 5 ans de mariage. Nga xam ne léegi li nga jàpp mooy comme léegi sëy yi moom da ngay gis takk gi.
5 ans bariwul de.
Waaw, xam nga léegi yaa ngi koy wax ci série yeeg yëpp. Léegi daal li xew mooy sol yére bu weex boobu ñu bindal la ci ginnaaw madame diw, madame Faye, euro menace.
Loolu tax nga ne Faye?
Nangam nangam moo ma gën a jege rek Faye ji, madame Faye, euro menace, euro nangam.
Tooña la ci jublu rek.
Euro nangam, nga photo wu daal di postuler def nangam.
Mariage validé.
Voilà, mariage validé.
Monsieur, madame Faye validé.
Mrs and Mister.
Waaw, semaine prochaine boo ko gisee, booy jàmmanteeg moom, bul ko gaaw a laaj sëñ bi. Divorcé nañ bu yàgg moom, sëy bi daanaka dañ fay jaar rek. Te liñ demeel ba problème yi di tàmbalee. Waaw, léegi yooyu kenn xamul.
Waaw, doy na waar. Mais en tout cas li ci gën a graaw mooy yaa ngi sànq, yaa ngi koy souligner ak réseaux sociaux yi ni mu demee léegi inarrêtable, kenn mënu ko téye. Léegi dañuy fësal lépp. Plus sérieusement quand même, situation bi graaw na ak ci ñu ko sañ a wax, d'autant plus que léegi dañuy fësal yooyee nga xam ne voilà dañu koy kii. Mais bu ñu demee ba problème yi am, yéen ñi fësaloon au départ amour boobu, bëggoon forcément tout le monde wala monde entier chaque jour ñu xam seen life nu mu demee, yéen yéenay bu situation beneen présenté woo, du ngeen nangu ñu xam nga ñu wane situation.
Waaw, mais justement loolu mooy problème bi. Xam nga man damay jàpp ne ñi nga xam ne yenn saa yi ñooy filmer yu mel noonu, li war nañoo fexe ba nga xam nga nag, attention, xuloo am na, mais lu metti metti juboo mën naa am. Attention, bari na fi ku xeex ak borom këram bañ dem sax tribunal, gannaaw gi ñu mujj jubóowaat, ndax yàlla moom jubóo moom day am. Léegi nag ñi film
Maanaam kon relation couple dafa mees, dafa
dafa doy waar, dafa am.
Moo tax ndànk lañ ciy def.
Waaw, ndànk, def ci ndànk, parce que mën nañoo xeex léegi, xeex léegi, dem ba mu yàgg ñu faat, ñu xoolaat seen xel dem ci xale yi, ñu jubóowaat, bàyyi lañ doon def lépp. Sa papa ñëw, papa yi am na ñoo xam ne nii lu ñu soxor, lu ñu mer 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 mer, am na ko ñu rus. Léegi nag bu ñu ko dellu si waatee, ñi filmé woon loolu war nañoo filmé waat na gaa yi jubóo nañ.
Waaw, dëgg la de. Waaw, dëgg la de. Mais am nga lu wax, wax nga lu am solo, oustaz, tamit mooy mer. Des fois aussi surtout vie de couple ak xuloo ak yooyu noonu, xam nga si yii ñu mujjee gis ni.
Mer a koy indi rek, mer.
Mais attends, mais mer au-delà même de mer, parce que jël ay jaaseek ay pelle yoo xam ne c'est pas destiné à ça, nga koy toj ak di ko yàqate, ñu la ciy filmer et tout, ça devient violent quand même.
Waaw, xam nga baatu mer ci boppam moo mën a indi lu ne. Waaw, mer amul lu mënta indi.
Noo koy contrôler ci yooyu situation.
Am na koo xam ne kii mer a ko tax a jam nit ba mu génn àddina. Am na koo xam ne kii dafa jàpp ne dañoo dugg, dañoo dëggate honneur am, ngoram jàpp ko, mu mer ba ne kii tey du maa ngi moom lu ñu yendu ci dëkk bi, mu dem rey ko. Kañ la koy réccu? Mooy bu demee ba yaramam sedd, ba mu tëdd, wala ñu yóbbu ko gendarmerie, wala ñu koy atte, mu naan baal leen, wala bu ma sañoon jubluwuma ci woon lii. Booba mer ma moo yegg foofa. Maanaam mer dafa nekk, dafa mer, dafa laxasoog seytaane. Mer dafa laxasoog seytaane. Gis nga boo ko defee, am na sax borom xam-xam yi wax ne demal nga jàpp, nga julli ñaar rakkaa, nga toog. Ñu ne boo meree sax, bu la fekkee nga taxaw, na nga toog ci suuf, parce que mer mën na laa def loolu ne.
Waaw. Mais justement moo tax d'où ma question sànq ma ne naka la ñuy comprendre jigéen par exemple bu nekk ci situation de détresse bu ni mel, ana ñi war a, par exemple, je sais pas, ñi ko jege wala même le voisinage. Pourquoi est-ce que personne n'a pensé au fait que peut-être ñu xool nu ñu koy calmer et tout ça?
dem récupérer ko, wax ak moom, Merci beaucoup.
Pourquoi mënatuñu?
Xam nga taw li indi, xam nga lu indi loolu? Li indi ku daw ci yoon ba mu yàgg nga fekk ak ñaari oto yu mbëkkante, ay nit di laq-laqi, ñii di bëgg a dee, sapeur pompier ñu woy, au lieu yow ñëw wëlbatiku kii wala nga yëkkati, nga leen di filmer. Li indi loolu moo indi lii. Maanaam nit ñi léegi ñoo nekk ci benn point non retour boo xam ne bii jàpp nañ ne léegi lu ñu siiwalul dunduñu. Maanaam lu ñu dugalul ci réseaux sociaux yi wala ñu yëgale ko, ñoom seen dund existé.
Mais même buñ ko filmé wul woon sax, woon sax, Naka la ñu expliquer nit yi di dégg loolu, di gis loolu?
te pourtant te comme li nga wax justement. Gis nga bu doon comme ni ko Waaw, xam nga Mbàkke
léegi ku nekk téye sa bopp ne je m'en fous wala c'est sama yoon nekku ci.
Waaw, loolu xam nga Mbàkke doon wax lu mel noonu. Gis nga boo doon ci jamono yi la ñu génn, suñ kii lu ñuy def, su ne tëll ci kër gi, gis kii di toj nangam ak nangam, day gis mag mu baax ñëw jàpp ci loxo xale bu jigéen bi, génn ak moom kër gi, daal ko yóbbu.
Bu ma déggaat sa baat.
Waaw, yóbbu ko, mën na ko faa dee sax ba tàkkusaan. Teg dugal ko ci néeg, tëj ko, waxtaan ak moom, boole ko ay cousinam, ay bàjjanam, ñu waxtaan ak moom ba guddi. Ñu waxtaan ak moom, delloowaat ak moom ci kër ga ba noppi nag door a am keneen koo xam ne kii moom jàpp ñëw na jàpp ci loxo ku góor ki yóbbu. Léegi nag réew mi amut loolu, suñu aada yooyu ak suñu tradition yooyu moom la ñu foulé d'un pied, sànni ko fële. Léegi maintenant c'est la modernité, pourquoi ñu xuloo, pourquoi ñu xeex? Et après et après
Am na solo, jar na
Doy na
et
jar na.
waar.
après.
Doy na waar. Xam naa on va boucler là-bas, Mbacké, Publicité.
Waaw. Moom kay daanaka rek wax la judut jeex. Xam nga li indi problème bi yëpp nag da cee bokk. Ñun am lu ëpp benn soxna daa bokk ci li nga xam ne suñu diine da koo nangu, suñu culture nangu ko. Réew mi léeg-léeg nag gars yi da ngay nopp nopp gu ëpp gu bees ca signé ba lu ñu wax nga ne waaw ba signé benn soxna. Lu ne nga digge ko nag, dem ba ca biir bëgg caa génnaat mu tëla. Jigéen ñi itam jékki-jékki tabax seen bopp bi ak yuur, jàpp ne bu sa jabar takkee, bu sa jëkkër takkee beneen soxna, daf laa tuutal wala dalaa doyadal wala yow loolu humiliation la ci yow, lu ko ci xiir.
Moo tax benn am soxna ba noppi nekk ci àll bi di taxawaalu bari, am soxna ba noppi takkaat soxna di ko nëbbu sa mbokk, say mbokk bari, say njaboot tasaaroo. Te loolu lépp li ñu ko yóbbee ñàkk a nangoo bokk dong moo ko waral. Mais problème boobu gis nga feeg réglé wuñ ko, du mas a réglé wu. Loolu nag kenn ku nekk yaay am matuk régleel ko sa bopp mu réglé wu. Beneen bi ci des ci réew mi, dañuy wax jigéen ñi muñal te duñu wax góor ñi muñal. Dañuy wax jigéen ne ko muñal ba nangoo sëy.
Ah, góor tamit dafa war a muñ.
Góor yi daa war a muñ, góor yi daa war a muñ.
Moo war a gën a mën.
Góor yi daa war a muñ ba mën a yor soxnaam. Ñaar ñoo ñëpp, kii day muñ bañ mën koo yor, kii daa war a muñ ba mën a yore. Gis nga ba ñuy yar nit ngir mu yaru. Gis nga Nicolas, ab yar xam nga lan lañ koy doyee? Pour boo dajee ku réew. Maanaam nit bi muy wut ak nite pour bu dajee ak dof yi ñu xàmmee ko dof yee tax muy wut ak nite. Waaye wutoo yar bi pour sa bopp dong, da nga koy wut kay pour boo dajee ku yaradiku nga mën koo maîtriser ndax sa yar bi.
N'est-ce pas? Jërëjëf ala Serigne Mbacké Sylla. En tout cas waxtaan wi moom du jeex, xam naa daan ko gën a yaatal.